À Dakar.
ربي ولا إله إلا الله، إن كتابتي عند الله، ذلك فضل الله نعم الله. ربي ولا إله إلا الله، إن كتابتي عند الله تجزي.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu fii bootu site lemondeadakar.com. Tey ñoo ngi woon fii ku tedd ki nga xamante moo nekk Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ci Cheikh Ibra, moom mi nga xamante moo xàlli yoonu murit, taal ki nga xamante moo nekk Cheikh Ahmadou Bamba, ñu koy wax lampe mouridisme. Boo xoolee jumaa ji, sóoral ba gën a mag moom lañ ko tuddee, muy kan? Cheikh Ibra Lamp Fall, Lamp Babal Mouridina. Tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante moo nekk si mausolée, mi ngi nii si ginnaaw tëdd. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu si barkeem, si barke Cheikh Khadim. Moom nag buñ si amee ay xel yu rafet rafet rafet, daanaka bu ñu seetloo ay taalibeem yëpp dañ leen di tàmm si ay ñeñ wala si rasta. Doon Baye Fall nag dëgg nag xaw na jafe lool, parce que Baye Fall da ngay nekk ki nga xamante day joxe addiye, di dem si mbedd mi di yelwaan, di indi ngir jox sa sëriñ. Tey nag ñu tesanteel fi ab benn Baye Fall bu wóor, daanaka nu mu dugg see si bërëb bi neex na ma lool, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi leen di màggal bu baax, góor Yàlla, te di leen delloo ziar, di leen bége, di kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal. Dalal ngeen waa ëhlu si Ibra, ëhlu Baas Ndiaye Bouri Dial, mooy Baye Fall yi ma àndal ñoom ñëpp. Waaw, jërëjëf Fall, noo ko bëggee, jërëjëf, ñu yeggale.
Jërëjëf. Daanaka bu ñu xoolee Cheikh Ibra moo ki nga xamante moo xàll yoonu mouridisme, moo taal ki nga xamante Cheikh Ahmadou Bamba, mi ngi jébaloo fële si Mbàkke Kajoor. Daanaka tey nag loolu yëpp am ngeen si ay waxtaan yi nga xamante as tuut yi nga xamante war nañ kaa xam ak mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñoom war nañ ko si mën a xam. Tey la ngi ñuy sàddu si kàddu yooyu.
Jërëjëf góor Yàlla, di kontaan bu baax ci site bi yéen ñuy suivre ñëpp, di wax ne Bass Ndiaye Bouri Dial day wax ne mu ne doon Baye Fall du la tee nga am fulla. Fulla mooy yóbbu yëf yi, ndax sëriñ bi dafa am ndey nga am ndey, mu am baay nga am baay, nga bàyyi sa ndey ak sa baay topp ko, ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jox naa la sama bopp te Yàlla tax. Kon loolu dafa am solo. Kon ki nga jox sa bopp te Yàlla tax, soo amee fulla, balaa lekk suur naan mandi, moom sëriñ bi dafa la war a jàpp yóbbu la ci Yàlla. Lii rek la ñu toppee sëriñ. Sëriñ bi du yàgg ba nga yóbbaale santam bi sa kër, doo yóbbaale juddoom bi. Loolu ngay yóbbaale mooy xam-xam bi nga ko toppee, mooy aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina, jox naa sama bopp te Yàlla tax, mu jël yóbbu la ci Yàlla. Cheikh Ibra Fall fulla julli amoon moo ko may bés bi mu am. Bi muy ñëw ci Sëriñ Touba, xam na julli, koor, natt muram koor, génne mbay masaka, am xale, aji màkk, lépp si Ibra da ko maîtriser woon, doo ko topp Serigne Touba. Kon li mu toppoon Serigne Touba mooy lan? Mooy jàpp jaam yóbbu ci Yàlla. Te loolu mu ngi fi ba tey, ndax Serigne Touba moo ne ana muridullahi, ana jaam bi na ma jëm ci Yàlla. Kon dèjà ko pare na pour yóbbu jaam ci Yàlla. Kon Cheikh Ibra day am fu lay ñëw ne ko Serigne Bamba, ah man de Yàlla lay wut ba yegg ci yow, maa ngi nii Mbàkke, won ma Yàlla, maa ngi woon ma fi tànk yi aw ma wuti ko. Kon fulla dafa baax. Baye Ndiaye day wax ne fulla dafa baax ci ku mun a doon, ku mën a lu gënu la. Sëriñ bi dafa am ndey nga am ndey, mu am baay nga am baay, nga bàyyi sa ndey ak sa baay ne ko yaa ma doy. Kon li la doy ci moom da ko war a def ci yow nga dem doye. Waaye nag toppuñu Baye Ndiaye di gër-gër yi de. Waaw, dafa am lu ñu ko toppee, muy leeru suñu borom, muy Allahu, leeru Allahu tabaraka wa taala. Loolu la jël def ko ci góor Yàlla yi. Cheikh Ibra bésam bi ñuy ñëw fi di ko màggal, loolu moo ko ko may. Waaye Serigne Touba nag loolu la woote, nañ ci am bàyyi xel bu baax. Ana muridu laahi la wax, man de ci Yàlla laa jógee te ci Yàlla lay dellu. Ana jaam bi na ma jëm ci Yàlla. Léegi pourquoi pas ñun bu ñu ñëwee duñ lijjanti Yàlla? Lii la ñu sëriñ bi gënee, mooy dafa am yegg ci Yàlla, am fulla yu yeggale jaam ci Yàlla. Serigne Touba fi la fekk julli, fekk fi koor, natt muuram koor, génne mbay masaka, am xaalis, aji màkk. Fii la ko Serigne Bamba fekk. Lu mu ci yokku dara, lu mu ci wàññi dara. Lu tax mu am ci lu kenn amul? Jaamu suñ borom, jàpp jaam ne ko Yàllaa ngi nii.
Ak jëfe ndigal.
Waaw, da ngay jàpp, da lay jàpp yeggaleel ci Yàlla, nga jaamu Yàlla. Serigne Bamba jaamu Yàlla, Yàlla fay Serigne Bamba fay la.
Mais tey gis nañ ne tey baatu kalimatullah muy laa ilaaha illallah, daanaka tey ba ngeen doon dugg si yëkkati ngeen ko yëkkati bu am solo. Tey nag bëgg naa tey nga mosal ma si tuuti rek ak ñi nga xamante tey ñoo ngi lay seetaan, nga baatu laa ilaaha illallah boobu xëy na day dugg si biir xol, ndaxte ko turu Yàlla la direct. Cheikh Ibra nag jëlee ko nag umpee ko lépp li nga xamante moom la bëggoon. Tey nag daanaka yéen ngeen nekk ay ñoñam, bëgg nañ ba baax a baax ngeen yëkkatil ñu si benn air bu ndaw rek daanaka.
Danañ ci jéem góorgóorlu ci liñ mën. Baat boobu mooy baat boo xamante ni képp ku mu mujj si sa làmmiñ, boo dee da nga dem àjjana.
Wallaahi.
Bu nit ki tollee ci jamonoy sukuraat, ñu tiim ko, kenn du woo yaayam, kenn du woo baayam, kenn du woo sëriñam, luñ koy wax?
Tuddal laa ilaha illallah, ndax képp ku mujj si sa làmmiñ boo dee da nga dem àjjana. Kon baat boobu nag moom la ñuy toppee sëriñ. Laa ilaha illallah, Yàlla loolu la wax, laa ilaha illallah kàllaami wa anna man huwa may moom. Kon laa ilaha illallah, képp koo xam leer gi ci nekk ci biiram, da nga mucc àjjana, da nga mucc àdduna, da nga mucc alaxira. Baat boobu lañ toppee Baye Ndiaye, mu jël ko def ko ci ñun. Mu ngi ko jëlee ci sang Cheikh Omar Ndiaye, sang Cheikh Omar Ndiaye jëlee ko ci Cheikh Moussa Cissé, Cheikh Moussa Cissé jëlee ko ci borom Touba. Kon kontaan nañu. Laa ilaha illallah. Cheikh Ibra, laa ilaha illallah Fall. Laa ilaha illallah. Fa laa ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha Fall illallah. Maam laata ñu la bàkk, dañoo fekk nga dëkki daan Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Di kontaan ci mbokk taalibe yëpp. Di siyaar waa, di siyaar Cheikh Mountakha Mbacké. Yàlla yàggal ko fi, wéral ko ba liggéey bi mu sumbal Cheikhul Khadim mu yegg fa na mu ko bëggee. Di siyaar xalifa général de kullu Baye Fall. Di siyaar xalifa général de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal, Cheikh El Hadj Kéba. Su ma fa jógee damay nuyu Cheikh Baro Ndiaye borom Baye Fall yi toog fii di ko màggal, ne ko Ndiaye, liggéey bi yàlla na yegg ni nga ko bëggee ci saar ak ci baatin. Damay wax nag mooy laa ilaha illallah, ñëpp a ko mën. Yëfër yi nekk Màkka mun nañ ko di ñoo génnee Mouhamed Màkka, waaye nag laa ilaha illallah da nga koy tudd comme 1000 francs bii nga ma jox comme addiye jéggal. Lii sama gémmiñ moo ko tudd 1000 francs, sama nopp déggoo, sama bët da ko war a gis. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ñëpp a ko mën. Ana leer ga? Leer googu la Yàllay fay, leer googu la ñuy toppee Serigne Serap Fall. Loolu la toppee woon Serigne Bamba, mu jël ko def ko ci moom. Te ñun tam leer yii, leer googu ñun moom lañ toppee Baye Ass Ndiaye, mu jël ko def ko ci ñun. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di ñaanal mbokku internet yi ñuy seetaan ñëpp ci fii. Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Site bi miinu ma ko, waaye naa yàgg leen, wér leen, Yàlla ngeen dem am ay télé ci barke Bass Ndiaye Buri Jàll.
Voilà, salaamaaleykum mbokku internet yi, damay ñëw rek du nuyoo waat. Daanaka li ngeen gisoon si biir xabro ba mi ngi noonu nekk. Ñu am nag ab Baye Fall yu wóor, Baye Fall yu original. Daanaka Baye Fall dañ si tàmmu Baye Fall bi nga xamante original la, Baye Fall buy dem di taxañi. Nekk suñu mbokk Baye Fall bi nag, boo leen déggee waxal nañu bu baax a baax a baax ay ñooñu maam Cheikh Ibrahima Fall ki nga xamante moo njëkk jébbalu si yoonu mouridisme a fële si Mbàkke Kajoor. Nekk boobu noonu kenn xamul banaat la, voilà, kenn xamul yoonu mouridisme. Sëñ Touba nag ne bésam bi nañ ko ko santale bu baax. Daanaka xeebul dara, muy commencé si picc, ginaar wala bëy wala li nga xamante mooy xar, gileem, lépp mi ngi koy jël ngir teral ko gan yi nga xamante ñooy jóge fii ba extérieur, ba biir Dakar wala fépp fi nga xamante moo nekk Sénégal. Màggal gi nag tàmm nañ ko ñu koy màggalee fii Sénégal, di ko màggalee fële nga xamante moo nekk bitim réew. Daanaka rek kenn amul ku dul Sëñ Touba. Ba bésam bii nag mu waral ne 10 bu safar bu jotee rek ñëppay tàggoog seen soxo, ñëppay tàggoog seen sago. Li nga xamante moo nekk bés bi, ñëppay génne li nga xamante tey am nañ ko ngir def ko si bésu Cheikh Ibrahima Fall bi wala bésu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nekk nag Lamp Fall Babal Mouridina, bu ñu xoolee sóoral bu gën a kawe si Touba, moom lañ ko jël tuddee ko ko, muy Lamp Fall Babal Mouridina. Ñu gën ko xam si noir blanc, couleur boobu mu nekk couleur buy feer na ni Baye Fall dafa war a original, Baye Fall dafa war a dem taxañi ngir indi sëriñam. Baye Fall ki nga xamante mooy bu jébaloo sëriñ rek, sëriñ boobu moo koy jël tabal ko fi nga xamante moo nekk ajana, ajana buur bi, Yàlla suñ buur bi moo ko moom. Daanaka bu ñu liggéeyee rek daanaka am ko. Nekk nañ jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Daanaka fii la ñu yem ak yéen, incha Allah ba ëllëg ñu ànd ak yéen si veille màggal gi bu baax a baax a baax. Daanaka jour ji mooy 1, daanaka ñu préparé màggal gi. Jërë ngeen jëf, bu ko defee rek ñu jaaf noonu. Jërë ngeen jëf.
ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا.
Màkk sax dañ ko annulé ndax ren mooy màggalu Sëñ Touba.
Serigne Saliou Mbacké Rafsanjani, wasiru Iran bi fi ñëwoon, dani ko: xam nga Yàlla nii ma gis nga def néegu Yàlla beeg nii nga bàyyi sa néeg yi, damaa bëgg loo bëgg nga wax ma ko. Sëñ Saliou ni ko: sàllaahu, loolu du mën a nekk fii, ku fi ñëw yaay wax li nga bëgg, nun ku dul Yàlla duñ la wax sunu bëgg-bëgg.
Le Monde à Dakar, un site d'information générale qui vous donne le meilleur de l'actualité en temps réel. Des informations sûres et fiables, validées par des journalistes chevronnés. Politique, économie, culture, internationale. Tout ce qui se passe à travers le monde vous est servi à chaud sur toutes les plateformes. Le Monde à Dakar vient booster le paysage médiatique avec des reportages inédits et des articles uniques qui font de ce site une référence dans le traitement de l'information. Le Monde à Dakar, un angle différent.